Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine taamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am ay extrait vidéo yu ama am solo yu ma leen bëgg a digtal, yoo xamante ni képp koo xamante ni déglu nga ko, fekk nga doon dund alxuraan ak sunna, dina la gën a dëgëral. Naka noonu tamit, su fekkoon ne dundoo woon alxuraan ak sunna, dina tax nga xam ne lii ñuy wax muy alxuraan ak sunna mooy dëgg. Su fekkee ne nag déglu nga ko ak xol bu sell, xol bu set wicc, ci denc parparloo ak ci denc ne man daal lii laa miin. Kooku ki ko def mooy Oustaz Omar Diallo. Ay vidéo la yoo xamante ne man maa ko seppi, mu nekk ay extrait yu ama am solo yoo xamante ne def na ko. Mbokk yi, nañ ñëw ñu déglu vidéo bi.
Ku deewaale bokkaale Yàlla doo dem àjjana. Waxi Yàlla la, ma Sàmba du ko teggi, ma Demba du ko teggi. Inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Alquran la. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaar. Alquran la. Wa man yushrik billahi fa ka annama xarra min alsamai fa taxtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiix. Alquran la. Wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in asrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Alquran la. Du waxe ma Sàmba, du waxe ma Demba. Ma Sàmba na du ko fi jële, ma Demba du ko fi jële. Yàlla la mu wax, kenn mënu koo yëkkati. Ku deewaale ak bokkaale Yàlla, sawara ngay sax doo fa génn. Loolu dafa war a leer de.
Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom. Yàlla rek moo yeyoo ñu yaakaar ko. Yàlla rek moo yeyoo ñu wékku ci moom. Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom. Boo ko waxee ñu ne da ngay diingat. Koy diingat? Daa am ku ñuy méngaleeg Yàlla xanaa? Dañu jàpp ne war nañu mun a barkelu ci moom, war nañu mun a wékku ci moom, war nañu mun a gëñ ci moom. Xanaa daa am keneen ku dul Yàlla bo? Am lahum ilahun gayrullah? Ndax boo
Illa li yaabudu ilahan wahidan, benn Yàlla lañ leen jaamuloo, jaamuloo wuñ leen leneen ak yeneen. Ngeen bëgg ko wutal yeraasi boo xam dañ naan Yàlla la ñuy jaamu, waaye dañ koy jaare fii. Ma naabuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi sulfa, wutal ko yeraasi. Waaw, ci ñii la ñuy jaar, mu jaar ci diw, mu jaar ci diw, mu jaar ci diw, mu dem ci Yàlla. Yàlla ne déedéet, waxuñu wa kenn digalu leen lool de. Wa ma umiru illa li yaabudu ilahan wahidan. Ndax kooku.
Qaala Allahu, qaala rasul. Yonent bi muy wax ne bàyyi naa sama ginnaaw ñaar yoo xam ne su ngeen di jàppee du ngeen réer, waxul sama dëkk bii, waxul Màkka ak Madina, waxul sama ñaari dëkk yi di Màkka ak Madina, fi ma juddoo ak fi ma faatoo, wala fi ma juddoo ak fi ma gàddaayee, waxul loolu de. Waxul sama njaboot gi, déedéet. Waaye lan la wax? Kitaab Allahi wa sunnati, sama téere, sama sunna ak téere Yàlla bi. Kon loolu lu ko gën a leer amul. Sama sunna ak téere Yàlla bi. Téere Yàlla bi mooy lan? Mooy téere bi Yàlla teg ay àtteem, ñu jaar ci pour mën a am ngërmandeem. Sunna yonent bi alayhi salaatu salaam mooy li mu indi pour leeralee ko téere Yàlla bi. Ñaar yi buñ ci jaaree, su boobaa suñu diine dafay leer. Moo tax nit ñi luñ mën ci def ko ba nit ñi duñ dox, duñ sourcé woo, duñ dellu ci alquran ak sunna, incarné leneen, kale leen ci leneen, dafa yomb nga nax ko. Nit ki bu toppul alquran ak sunna, wallahi dafa yomb nga nax ko, dafa yomb nga réeral ko, dafa yomb nga jaare ko sentiment, dafa yomb nga daal di koy sànq, dafa yomb nga détourné ko, dafa yomb nga daal di koy wëlbati, dafa yomb nga nax ko, dafa yomb nga téye ko ci benn buum boo xam ni du yeewu. Parce que alquran ku mu dugg sa bopp nga yeewu, sunna ku mu dugg sa bopp nga yeewu. Dañ lay libéré, dañ lay libéré. Bu dee alquran ak sunna dugg nañ ci yow, dañ lay libéré. Bu dee jaamu, doo jaamu kenn ku dul Yàlla. Bu dee roy ak topp, doo roy kenn, doo topp kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La ngay teg ci yoon boo xam dafay déranger, mooy lu lay waay di waxati, da ngaa tàmm alquran, tàmm sunna. Bu lu la waay di wax, bu dee ci alquran na indi aaya, bu dee ci sunna na indi hadis, munu ko nga teg ko fi ne ñukk dem xool yow aaya ba ak hadis ba. Léegi loolu arrangé wul ñëpp, loolu arrangé wul ñëpp. Loolu moo tax kuy dellu ci alquran ak sunna kese, foog nga doon seen noonu, foog nga doon seen noonu. Te imaam dafa waxoon ne génération bu njëkk bi li leen baaxal mooy baaxal génération yi ñëw seen ginnaaw. Génération bu njëkk bi, yaa xëy, lan moo leen baaxaloon? Lu topp alquran ak topp sunna, lu leen moo leen baaxaloon. Waaw, loolu kan moo ko wax? Imaam Malik.
Bi nga xam ne waa Sénégal mooy seen ngir, moom moo wax loolu. Waaw, loolu dafa war a bokk ci ngiiru waa Sénégal, parce que borom ngir li dane li baaxal génération bu njëkk bi mooy baaxal génération bu mujj bi. Génération bu njëkk bi lan moo leen baaxal? Topp alxuraan ak sunna. Kon dafa bokk ci ngir gi waa Sénégal war a demee, mooy ñu yëg ne li baaxaloon ngi génération bu njëkk bi mooy baaxal ñi. Génération bu njëkk bi li leen baaxal mooy alxuraan ak sunna. Yeneen yëpp ñu daal di koy bàyyi, parce que yeneen yi dafa nekk yu partisan, dafa nekk yu tuuti, dafa nekk yoo xam ne yu xat la, attanul jullit ñi. Jullit ñi li leen àtte ñoom ñëpp, ñi xej ci ñoom ñëpp, te nga xam ne ku nekk mën nga cee dugg jël ba doyal te doo ko jeexal, amul xat-xatloo, amul buuxante, mooy alxuraan, mooy sunna, moo alxuraan mooy sunna. Kanta ay gént ak ay xalaat ak ila axiri yi, fii moom ku nelaw da ngay gént, fii ñun ñëpp ay gént. Man su doon su ma nelawee gént wax ne damaa gént nangam, def leen. Muhammad bu nelawee damaa gént nangam, Samba bu nelawee, Paate, ku nekk moo nga wax say gént. Kon ñun ñëpp dañuy sonn. Fii ku nelaw da ngay gént. Loolu moo tax lu ma ta bàyyi xel la.
Kon daal la mu indi nañu doy. Mbokk yi, bokk na ci bis yi gën a rëy ci lislaam, moom mooy yawmu Badrin. Waaw, ak bis bi nga xamante ne yawmu Badrin di bis boo xamante ne ndeysaan Yàlla ci la njëkk defal waa lislaam nga ñaay, Yàlla rëkk ci ndiggu ña nga xamante ne mooy bokkaalekat yi. Yonent bi dund naag saxaaba yi ba wuy ji borom bi subhaanahu wa taala, ak Yàlla tudd bis boobu ci Alquran. Yonent bi masta dajale saxaaba yi nee leen ñëw leen tey ñu feetewu Badr, nañu indi nag yi, daa di indi ci ni, daa di dajaloo sant Yàlla ca li nga xamante ne mooy Badr. Dëgg-dëgg ci la dëgg caaxaan daa di lan, daa di tàqali ko. Yàlla wan nañu ci ndimbalam, Yàlla wàccee na ci ay malaaka. Ndax def na loolu? Defu ko, ndaxte Yàlla waxu ko def ko. Am na li ñuy tuddee fatxu Màkka, nga xamante ne ci la ñu ubbee Màkka, mu nekk ndimbal lu rëy, ba Yàlla ne ida jaa nasrullahi walfath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diini llahi afwaaja fa sabbix bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kaana tawwaaba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na dajale saxaaba yi nee leen ñëw leen ñu feetewu fatxu Màkka? Te yaakaar naa saxaaba yeeg yonent bi kenn gënu leen bëgg lu baax. Waaye it ñun ñii gënuñoo xam saxaaba yi lu baax, gënuñu leen bëgg lu baax. Kon ndekete alxayru kulluhu fi ittibaai salafi, yiw lépp mooy topp salafu saalix ca la nga xamante ne moom mooy seen doxin. Ndaxte Yàlla réerewut lenn, Yàlla ñàkkul xam lenn, moo tax lépp lu baax xamal na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg mbaax jàppal ci njubam. Nañu bëgg yonent bi, nañu fonk yonent bi, nañu màggal yonent bi. Yonent bi nañu gënal sunu bopp, gënal ñu sunu njaboot, gënal ñu la nga xamante ne mooy sunu lépp. Ndaxte laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbuhu li nafsihi. Kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ne man yonent bi maa la gënal lan, maa la gënal sa bopp. Ma nu mu laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Waaye ñu yëg ne bëgg ko moom yonent bi mooy bëgg sunnaam, di jéem a xam naka la daan dundee 24 heures am, naka la daan tëddee, naka la daan nelawee, lan moo doonoon ay jikkoom, naka la daan dundee, naka la na lan moo nekkoon, nan la daan góorgóorloo ci jaamu Yàlla. Su ko defee ñu daal di koy roy ci li ni mel. Di woor lu mel ne altine, wooroon na ko. Ñu laaj ko ne ko waaw, bis bii ngay woor nag? Mu ne bis bii ci laa juddu. Kon doon na bàyyi xel ak lanam ak juddam. Su ko defee yow miy dund sunna nga daa di woor la nga xamante ne moom mooy bis boobu. Saxaaba yi bëggoon nañ yonent bi lool, fonkoon nañ ko lool, fiñ ko teg amul fenn fa maanaa fu ko mas a romb. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na, Aboubacar ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, Omar ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, Ousmane ñëw dund ak saxaaba yi ba wuyu ji borom bi, noonu Ali ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw. Te Aboubacar mas ta xëy ne ah, bis bii la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddoon, dañ cee bëgg feetaw, ñëw leen ñu daje, daa di koy lan, daa di koy lan, daa di koy defal la nga xamante ne moom mooy gàmm. Ñoom ñoo ñu gënoon bëgg yonent bi, ñoo ñu gënoon fonk yonent bi. Waaye nag li tax ma indi li ni mel mooy léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne day bëgg kat di góorgóorlu na yonent bi daan dundee sunnaam, ñu ne ko ah, yow da nga contre yonent bi, yow daal bëggoo yonent bi, yow lu tax doo dem gàmm, lu tax nangam ak nangam? Te moo mee nga koy wax moom moo la waroon laaj waaw ndax yonent bi nii la ko defee. Kon ñun wuute wuñu ci màggal yonent bi, bëgg ko, fonk ko, di fàttali ko ay mbiram, waaye dañoo bëgg nañ koy defee nam ko doon defee moom ak i saxaabaam. Kon ca defin nga mooy lan, moom mooy wuute ga, waaye bëgg ko, fonk ko, di waxtaane ay jaar-jaaram, loolu ñëpp koy def. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq.
Soo fekkee yow da ngay weddi lu la neex, di ngay weddi loo warta weddi ci diine.
Ala kulli haal.
Booy def da ngay gëm lu la neex, di nga gëm loo warta gëm ci diine. Te it Sénégal ci wàllu imaan, Ngëm, problème bi gën a rëy bi ñu am ci dëkk bi fii mooy nit ñi sénégalais dañoo nangoo gëm mais nanguwuñoo weddi. Te gëm ñaari tànk lay doxee. Ngëm, borom bi dane fa man yakfur bi taaxut wa yu'min door a ñëw. C'est-à-dire da ngay rejeter ba pare lépp lu yara yàq ngëm gi da nga koy dégager. Fa man yakfur bi taaxut ba pare wa yu'min door a ñëw, wa yu'min billah. Soo ko defee léegi faqad istamsaka bil urwatil wusqa, mooy jàpp nga ci buum gu dëgër gi muy buumu laa ilaha illallah. Mais su dee da ngaa gëm rek, da ngaa def yu'min rek, defoo yakfur bi taaxut, ngëm gi du baax. Gis nga balaa ngay tëdd da ngay faxas lal bi.
Waaw.
Da ngay faxas li yàq ak lu la nar a gaañ mu dëñ nga tëdd.
Waaw. Wóorul. Waaw.
Balaa ngay toog da ngay fomp, sinon boo toogee sa yére mën a tax, mën na tooy, mën na am lu la fa gaañ.
Ala kulli xaal. Ay.
Tey balaa ngay gëmit da ngay nettoyer ba li nar a yàq ngëm li nekkatu fi, set na wecc wecc, nga tabax ci sa ngëm. Boo ci tabaxee day dëgg. Loolu mooy fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Soo ko defee résultat mooy faqad istamsaka bil urwatil wusqa te lan fisaama laha, dootul feccee. Mais sénégalais liñ nangu mooy dañuy gëm. Day wax ne oustaz, bu ñu wàccoon ci mbedd mi fii, man ak yow wàcc tey di dox ak oustaz, dox ci mbedd mi rek dajeeg benn waay bu ñëw di xëxët di nooyi, lan la lan la, mu ne dama doon dox ci mbedd bi dajeeg Yàlla. Xam nga ñun ñëpp dañoo xam ne kii waxi dof lay wax, Yàlla du ko ñuy dajal ci mbedd. Mais da ngay gis ku yenu ay dàllam jógee fële dikk naan la bu ko weddi wóorut, xamoo lu mu gis, gëmal li nga gëm te bàyyi ko.
Waaw, wallahi sax.
Waaw, mais diine du noonu.
Dëgg la.
Bu ko weddi wóorut, li Yàlla weddi loo dañ koy weddi. Yàlla du kuy dox ci mbedd ñuy dajeeg moom. Nit ne la daje naag Yàlla ci ab koñ, nga ne bu ko kenn weddi. Pourquoi duñ ko weddi? Dañ koy rejeté weddi, parce que ngëm gi ñu gëm moo ñu imposé ne Yàlla du ko ñuy dajeeg moom ci mbedd. Ngëm googu moo ñuy mayu fit ñu weddi, moo ñuy may fa man yakfur bi taaxut. Léegi bu fekkee yow gëm da ngay gëm rek doo weddi, mooy société bi ñuy dund Sénégal, lu fi ay woote ñu gëm la. Lan moo tax? Mooy dañoo nangoo gëm mais ñemewuñoo weddi, parce que dañ leen a gëmloo ne boo weddee da ngay alku, diine kenn du ci weddi. Ah kay, diine fa man yakfur bi taaxut moo jiitu wa yu'min billah. Balaa ngay gëm da ngay weddi. Lan ngay weddi? Mooy lépp lu safaanoog li nga nar a gëm da nga koy dàq ba pare door a gëm loolu. Mais fii dañuy gëm di gëm di gëm ba ngëm gi fees. Léegi yow yaay am liggéeyu yow ñëw di leen jéem a weddiloo, parce que da ngaa fekk ñu gëm lu ñu warul gëm. Su ko defee ñu ne dañuy weddiloo, mais da ngeen a gëm lu ngeen warul gëm, il faut ñu weddilee leen ko. Loolu moom mooy mbir mi. Su fekkoon gëm ngeen li ngeen waroon gëm, kenn du leen weddiloo, mais da ngeen a gëm lu ngeen warul gëm, te loolu boo gëmee la warul gëm da nga koy weddiwaat, parce que day yàq diine.
Ala kulli xaal.
Gis nga militaires yi nekk tey zone 5 Casamance, bu ñu ñëwee campé fi ñuy campé 2 kilomètres li ko wër lépp dañ koy miiner, dañ koy miiner. Ku dugg ci seen zone bi rek mine yi tàkk, ñu xam ne am na ko dugg, militaires yi jël position, commencé rafler, def ratissage ci zone bi. Mais ngëm Yàlla dañ koy miiner. Soo ko miiner wu rek day am yi pénétrer. Léegi suñu bëree dañ koy yàq.
Nawaqidul iman.
Mooy lan mooy miine gi? Bi nga gëmee ne Yàlla subhanahu wa taala kenn la, amul doom, amul moroom, amul ndend, amul maas, amul màppandoo, amul ku mën lim mën, amul ku xam lim xam, amul ku sañ lim sañ.
Allahu akbar.
Loola su fekkee ne gëm nga ko ba mu dëgër, keneen ñëw bëgg a nekk Yàlla, da nga naan du Yàlla, caaxaankat la. Bi nga gëmee ne Alxuraan mooy téere yi dëgg, ñu bëgg laa gëm loon am na beneen téere bu tollu Alxuraan degré wala am na grade Alxuraan, da nga naan du dëgg. Bi nga gëmee ne l'islam mooy diine dëgg, ñu bëgg laa wax ne beneen diine fi, da nga naan du dëgg. Bi nga gëmee ne yonent Yàlla Muhammad moo yonent bi tëj buntu yonent ci mujj jamono, ñu bëgg laa gëm loon ne beneen yonent, da nga naan du dëgg. Soo ko deful mooy sa ngëm miine woo ko. Soo ko miinewul nag yooyu day dugg, bu yàggee li nga gëmoon yàqu.
Oustaz Omar, ngéeju woon naa bàyyi la nga continuer ndax li ngay wax am na solo.
Sax.
Mënuma ci teg dara. Tënk nañu nag ci waxtu. Mënuñu ko passé. Ñu mooy xamal ne jeex na tàkk daanaka. Oustaz, looy tàggoo?
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy di am mbégte tey wax ne sénégalais yi émission yi bokk na ci ñu war a bàyyi xel.
Alhamdulillah.
Suñu borom dañ ko war a xam. Te borom bi nee na walakin aksara naas laa yaalamuun, lépp ci nit ñi dañoo réer.
Subhanahu wa taala.
Nit ñi Yàlla joxuñu ko méritam. Lan moo tax? Mooy nit ki dara mënoo ko jox méritam te xamoo ko. Lépp ci nit ñi dañoo réere Yàlla, dañoo réere l'islam, dañoo réere alquran, dañoo réere yonent bi alayhi salaatu salaam, dañoo réere sunna yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kon ngalawaay nañuy wax nit ñi Yàlla, di leen wax alquran, di leen wax yonent bi alayhi salaatu salaam, di leen jàngal sunna yonent bi.
Alhamdulillah.
Parce que nag li waa ji waxoon dane woon na duuru maa dalil xaysu daara.
Ala kulli xaal.
Ñun dañuy topp dalil fu mu mënti dem. Wala nataasabu li rijal, duñu parparloo ci ay nit.
Abadan.
Wala nanxaazu illa lil xaq.
Kooku day indi Alxuraan de.
Waaw, yow invité ngi fi ay nit Tunkara, ñi wax Alxuraan nga corrigé leen.
Waaw.
Am nuñ interprété nga corrigé leen, te yow mi ngi noonu macha allah. Kon li muy tekki mooy am na problème ci déggin bi, am na problème ci interprétation bi, am na problème ci jël wax ji teg ko foo ko war a teg.
Waaw, mais daf si am yoo xam ni inna rabbakum huwa yafsilu baynahum yawmal qiyaamati fiimaa kaanu fiihi yaxtalifun. Am na yoo xam ni moom.
Waaw, am na yoo xam ni kenn mënu ci ñàkk wute, borom xam dëppoo nañ ci.
Suñ borom rek.
Dafa am yoo xam ni ay principe la. Yàlla kenn la, kooku waruñu ci wute. Yàlla mooy borom jaam yi. Sénégal dañ cee wute.
Bis bu nekk nga dégg diw mooy borom jaam yi, te Yàlla mooy borom jaam yi.
Mais foofu est-ce que du waxin boo xam ne dañ koy
Non, bu nekkee waxin ñaar la. Yàlla mooy borom jaam yi, Yàlla mooy borom jamono. Parce que jaam yi, pour nga nekk seen borom, da ngay sàkk jaam yi, moom jaam yi, indi fi jaam yi, jële fi jaam yi, faat jaam yi, mën a dekkal jaam yi. Pour nga moom jamono.
Ah, loolu nag yoolu suñu borom rek ko mën.
Moom rek ko mën, fa laay ñëw. Pour nga moom jamono, da ngay sàkk jamono, maîtriser jamono, monopoliser jamono, indi fi jamono, jële fi jamono. Mais yow mënoo ñëw fekk fi jamono, jamono jiitu la fi, nga dem bàyyi fi jamono, mën a moom jamono.
Mais nag boo xoolee.
Loolu moo tax lim loolu moo tax
Non, boo xoolee nag imam, ñi ñuy wax ne ñooy borom jaam yi, ñoom musuñu wax ne ñun ñooy borom jaam.
Waaw, foofu laa Foofu laa lay wax. Mais xam nga kàddu ñaar la. Bu fekkee ne kàddu gi dafa nekk kàddu goo xam ne jubul, dañ koy corriger. Mais société dañuy bàyyi muy dem. Moo tax li ma bëgg gën a accentuer ci sama wax mooy Sénégal, réew mi, nit ñi nañ leen di wax Yàlla, nañ leen di wax Yàlla, nañ leen wax yonent bi. Tey koo fi invité plateau ci diine, dañuy jël diine ji def ko Champions League, def ko ay préliminaire, nga ñëw samp nit. Loolu du diine. Da ngay féewale ay Yàlla kenn la tànn yónni ko mu yonent bi. Yonent boobu jàngale, ay borom xam ñëw ginnaawam jël lim jàng xam yu tasaare jàngale yonent bi, def ci seen kéem kàttan, Yàlla fay na leen lañ ca def. Mais personnage principal bi nga xam ne mooy nekk ca kaw mooy yonent bi, lépp ci moom lay delluwaat.
Waaw, mais
Loolu moo tax kon nit ñi nañ leen di wax Yàlla, di leen wax yonent bi. Te dafa manqué suñuy média, Tunkara yaa ma gën a xam loolu. Dafa manqué suñuy télé. Yàlla moom moom lépp, sàkk lépp, mën lépp, xam lépp, mooy borom lépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soo ko doon waxtaane doo doyal, parce que yonent bi soo jëlee prophète yi, mooy le meilleur des prophètes, le meilleur des parents, baay bu mel ni moom amul, le meilleur des voisins, le meilleur des professeurs, jàngalekat bu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul, ah, le meilleur responsable foyer, borom kër bu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul, xarit bu mel ni moom amul, ah, imam bu mel ni yonent bi amul, chef de guerre bu mel ni moom amul.
Moo tax Yàlla Yàlla ne na ngeen ko
Kon aspect yi ñu mën a waxtaanee ci moom dafa bëri. Mais gaañ bu ñu lay waxtaanal yonent bi tey, lan la ñuy wax? Yonent bi dundam ñaari étape la, mooy avant muy nekk yonent ak bi mu nekkee yonent. Avant muy nekk yonent mooy keroog bi mu ganesee àdduna ba am 40 ans. Tey ñu bëri ñuy waxtaan ci yonent bi alayhi salaam, fa lañ koy accentuer, mooy Màkka la juddoo, fa la gàddaay dem Médine, wax na la mbët, Xalimaa ko nàmpal, Amina yaayam, Abdoulaye baayam. Léegi après Yàlla joxu ko dara.
Waaw, loolu taarix rek la.
Waaw, d'accord.
Mais fa la ñuy tàmbalee.
Waaw, loolu laa bëgg a wax, mais foofu la ñuy tàmbalee, mais ñoom fa la ñuy tàmbalee, freiné fa yem fa.
Mais déedéet imaam nag, boobu moom ànduma si.
Dañ koy tàmbalee
gars yi dañuy tàmbalee foofu, après nag ñëw nag.
Non, dañ fay tàmbalee.
Jox nañ ko risaala mu tàmbalee di woote.
Dañ fay tàmbalee. Non, sunnaam duñ ko
Oustaz, dañ siy wax de, di wax wàllu dëkkandoo, wàllu Waaw.
Yow Sunkara, weeru koor lañ génn. Télé yi di doon invité oustaz ñuy wax, gis nga ci ko wax ci yonent bi alayhi salaatu salaam?
Ah,
Gis nga ko jàngale sunnaam? Non, ay nit la ñuy indi ñuy wax ay lënt, di jaxas ay xel, fekk loo xam ne c'est Non, bëri na, bëri na.
Comme kan moo fi def loolu? Kan moo fi jaxase?
Fekk ay loo xam ne c'est indiscutable ci diine fii Sénégal, lu indiscutable loo xam ne kenn waru ko discuter, kenn waru ko wax, ñu ñëw di ko remettre en cause. Di remettre en cause yonent bi alayhi salaatu salaam, mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci jamono.
Kan moo ko fi remettre en cause?
Mais ay nit invité nañ ci ay plateau, ñu koy remettre en cause.
Ah, Loolu ku def loolu?
Am ay nit di ko défendre, ay secte di ko défendre.
Mais imaam, ku def loolu?
Non, ci suñu doxalin, duñu indexé directement.
Imaam, ku def loolu? Mais imaam. Ah, mais bu fekkee dafa am kenn ku wax dara.
Non, ci sa rôle nga nekk, journaliste nga, da may bëgg a wax loo, mais xamal ni jàngalekat nga toogal aussi, waxkat nga toogal, imaam nga toogal.
Mais non,
Di nga def sa rôle, dinaa la ko nangul. Mais du ma tudd tur. Li nga may laaj yaa ma ko gën a xam.
Non, c'est-à-dire gaaruwaale bi tamit.
Non, du gaaruwaale.
Imaam warul warta gaaruwaale.
Imaam du gaaruwaale, mais lu ne faa nga kenn du ko jeex. Boo gisee nen da nga naan nen la, boo gisee xeer nga ne xeer, boo gisee ndox nga ne ndox.
Waaw, léegi wax ko. Mais kan moo fi ñëw?
Waaw, xam nga sénégalais yi ñuy seetaan, sénégalais yi ñuy seetaan xam nañ li may wax, lu am ci terrain bi la, lu am ci média yi la, réalité la wala déet.
remettre en cause? Imaam, bul wax yaa ngi def comme politiciens yi naan Sénégalais yi ñuy seetaan, loolu politicien quoi. Imaam, tey dara terewu la yow nga wax dëgg.
Ci laa nekk.
Ah, dëgg ji nag, bu fekkee dafa am kenn koo xam ne dafa ñëw ne dafa remettre en cause yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais lan mooy problème bi nga ni kii moo ko def?
Wax naa la ne Sénégal dañuy remettre en cause lu indiscutable. Ay nit feeñ nañ tey Sénégal ne alxuraan rek lañu war a jëfandikoo, bu ñu jëfandikoo sunna. Ñoom alxuraan bi nga xam ne moom lañ am ci sunna la jaare pour ñu mën ko dégg. Ay nit dikk tey Sénégal ngay fekk ci àdduna bi ñuy remettre en cause ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci jamono.
Man de loolu gisuma ko.
Boo ñëwee di ko wax sax, ñu ne la da ngay dinga, da ngay xeex, da ngay saaga, da ngay naan te loolu Alxuraan bu leer naññi la.
Non imaam, man loolu gisuma ko.
Waa d'accord, gisoo ko, mais sénégalais gis nañ.
Vraiment Sénégalais yi nag, amaana ñun am nañ jafe-jafe si wàllu xam-xam.
Sénégalais gis nañ.
Am nañ jafe-jafe xam lan mooy tawxiid, wéetal suñu borom.
Bu baax.
Am nañ jafe-jafe si xam lan mooy sharia.
Moo tax mu bëgg ñuy waxtaane Yàlla ak
Loolu am la. Am nañ jafe-jafe si xam lan mooy sunna, parce que ñun, bon, yooyu jànguñu ko, kenn jàngaluñu ko.
Effectivement.
Bon, war nañ gën a bay waar si loolu. Loolu moom lu wér la. Waaye sénégalais yi nag, ku waxal Yàlla rek, ñoom bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonentam.
Kenn waxaale bu ko.
Amaana nag, bon, barrière xam-xam dafa am, mais bëgg Yàlla ak yonentam Loolu moom duñ ko war. Bon, Ousseynou Fall, yow di la ziar. Seen mouvement bi nu mu tudd?
Avant loolu may nuyu imam ci xam-xam bu Di ziar imam ci xam-xam di ko wax ne ko damay wax jërëjëfe Serigne Touba.
Non, nuyoo nañ ba pare nag yow tamit.
Lu pourquoi? Mooy ku santul nit, ku santul Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla. Ku santul nit doo sant Yàlla. Parce que dëkk, à part diine, politique moo ci gën, politique bu sell. Man sama mouvement mu ngi tudd Génération Patriote ngir Sénégal raw.
Aywa, yow caporal nga woon ci armée Sénégal.
Caporal laa ci armée sénégalaise.
Ba léegi?
Mën naa jàpp ba léegi, ndax niñ ma génnee ci armée moo dëppoowul ak yoon.
Armée dañ la dàq.
Dañ maa dàq ci jaay doole.
Waa léegi bu ñu la dàqee, Ousseynou Fall, loolu mooy sa grade génne nañ ko de. Armée noonu lay doxee tamit.
Armée du doxee noonu. Tey boo xoolee ñu ne un capitaine, mën nañu wax un capitaine à la retraite, un commissaire à la retraite, mais un ex caporal kenn du ko wax.
Lu tax?
Parce que dafa doon loo xamante ni grade la boo xamante ni du doon comme nomination yi ñuy nominé ay ministre ak yooyu. Ñun suñuy grade, da ngay def ay test wala nga def ay concours, def stage, doo la ko nommé.
Mérite.
Mosoo dégg ñu ne un ex général. Mosoo ko dégg.
Mais pourtant général, nomination politique la.
Waaw, mais mosoo dégg ñu ne un ex général.
À la retraite la ñuy wax.
Un général à la retraite.
Mais yow Caporal radié nga.
Un caporal à la retraite. Moi, je suis un caporal radié injustement dans l'armée par le général Mamadou Sow.
Général Nogas.
Nogas.
Léegi yow, lu tax nga ni dàq bi la armée dàq jaalu si yoon?
Voilà, maa ngi lay sant ci sa question. Mooy posé question bu sénégalais yi war a xam. Mooy man dama blessé ci armée sénégalaise, doon encadré benn FQA 2014 3 à Dodji, centre d'entraînement tactique numéro 2, ba sama bët bi tuuru ci sama œil droite bi. Bant moo ko fenq vers 21 heures, vers 20 heures 30, le 25 janvier à 20 heures 30 dimanche. Ci la heurté benn bant, sama bët tuuru. Ñu waroon ma évacuer. J'ai passé la nuit à Dodji. Le 26 lañ ma évacuer, te ci camion 10 17 lañ ma évacuer de Dodji à Saint-Louis. Bi ma àggee ba Saint-Louis, le 26 la àgg Saint-Louis. Bi ma àggee, ñu yóbbu ma hôpital régional de Saint-Louis. Fekk ñu fa le médecin, ñu ngi fekk le technicien bi ñuy wax un technicien Ndongo. Dañ fa fekk Ndongo ne il faut ma bàyyi ba le lendemain, le 27, pour ma ñëw gis médecin bi. Ma fanaan encore à Saint-Louis sans aucun soin. Le lendemain ma dem gis médecin bi, médecin bi ne kii faaw ñu évacuer ko à l'hôpital principal. Kon donc j'ai resté 3 jours sans évasène ni soin. Maa ngi egg hôpital régional, hôpital principal, le 27 janvier vers 19 heures. Je me rappelle très bien, dama koy wax souvent.
Abadan. Loo gisul ci Alxuraan ak sunna, sëriñ ba ko munta wax ak fa mu munta dëkk, nekkul ci Alxuraan ak sunna, loolu du diine. Ndax Yàlla gis na leen fi, yóndiwu leen, daf leen fee bàyyi, tànn ku ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu yóndi ko ci mbooleemi xeet. Muhammad ñëw leeral ñu diine, mu ne: "Wama ataakum rasulu fa xuzuhu." Lu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox, jël leen. Lum leen joxul, loo leen gisul ñu jàppee ko diine te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, nee na loolu moytu leen ko, bu leen ko jël. Léegi nag baatin nag moom mooy mot bi nga xamante ni, jeu de mots bi nga xamante ni tey nit ñi moom la ñuy foowee, moom la ñuy naxee nit ñi. Moom mooy léegi sëriñ bi am na droit def lu ko neex, am na droit wax lu ko neex, mais loolu baatin la, bu ko lijjanti. Mbokki, tas leen ko mu gën a yaatu. Léegi baatin la, bu ko lijjanti, ndax vidéo mun nga ko tas, xamoo kan moo ciy for mu jëriñu ci quoi. Moo tax tas leen ko bu baax. Léegi nag mbiru baatin boobu la ñu war a taxaw ñu régler ko. Baatin boobu, ndax am na cëslaay ci diine wala amul cëslaay ci diine? Da ngeen fii gis Béthio nëbbu ko, dafa takkoon lu ëpp ñeenti jabar, nëbbu ko. Ah, fan la ko teg? Ci baatin la ko teg. Mooy baatin la. Léegi baatin bi, kàccoor ak ku baax keek ku bon ki, ku nekk mën ngaa def lu la neex, soo paree nga ne baatin la. Léegi buntu boobu buñ ko ubbee, léegi kan la ñuy nangul baatinam ak kan la ñuy bañal baatinam? Man am naa ay copains rappeurs yoo xam ne sax ñoom duñu julli, duñu woor, dañuy gëm ni dañuy gis Yàlla. Dañuy gëm ni ñoom dañuy gis Yàlla, loolu lañ gëm. Parce que boo waxee ñu loolu, non, Yàlla du julli, ñun ay Yàlla lañ. Soo la nee wax ma yow naka nga nekkee Yàlla, mais mënuñu la ko définir, mënuñu la ko wax, dañ naan baatin la. Ok, te man xam naa ni ñii ay caaxaankat lañ, xam naa ni ñii ay fookat lañ, mais lu ñu la wax mooy loolu baatin la. Parce que am na seeni sëriñ yoo xamante ni ñoom ñoo leen di digal Di leen indil ay mbir naan leen noo am na lu gën a foor julli. Léegi loolu gën a foor julli mënuñu la ko wax. Léegi loolu yëpp nag ñi ngi ko tënk ci tappalek, maanaam baatin la wala dégg-dégg la, wala yow sa raisonnement àggul foofu, wala yow sa dégg-dégg àggul foofu. Comme mbiru baatin bii nga xamante ni tey ay nit tey ñu ngi ko jël samp ko, di ko raisonner, daf ko muy diine, di ko demee. Soo delloo ci Alxuraan ak sunna, nga ne leen waaw, yow mi takk lu ëpp ñeenti jabar, yow sëriñ bi, foo ko teg? Du la indil benn aaya, baatin la lay wax. Baatin boobu mbootam moom mooy lan? Du la ko mus a wax, wallahi du ko xam, parce que maanaam wéerukaay la boo xam.